Biir ba.
Sifflé na.
Arbitre sifflé na ndeysaan.
Sifflé na.
Arbitre sifflé na de Modou Anta.
Ama Neex, Bébé Diène.
Arbitre sifflé na.
Bébé Diène, Ama Neex, ña ngay lewtoo.
Ña ngay lewatoo ñoom ñaar.
Khalil, voilà.
Lewtoo baa ngi doxee wet.
Ama Neex kay du taxaw.
Ay na moytu.
Ay déplacement latéral la koy may.
Déplacement latéral.
Mais yàgg yàgg day ñëw ci garde gi, chargé ko ay coup.
Dëgg la.
Bu ñëwee ci garde gi, ndax Bébé Diène dina ko tëru. Bébé Diène lii avantage bi.
Waaw.
Mu naxanteeg Ama Neex.
Waaw.
Bañ a arrière ba jàpp Ama Neex wala ba sol ko.
Dëgg la.
Bu ko solee.
Waaw.
Jël loxoom sol ko. Loxo Ama Neex féete ci kaw.
Waaw.
Avantage su Bébé Diène dugg nañ ci.
Waaw, dugg nañ ci.
Saa bu Bébé Diène jàppee ngem, dugg nañ ci avantage su Bébé Diène.
Dëgg la.
Waaye saa bu Ama Neex jaxasee xeex ak moom, dugg nañ ci avantage su Ama Neex.
Waaw. Waaw.
Saa bu Ama Neex defee déplacement latéral ba këf ko, dugg nañ ci avantage su Ama Neex.
Cokkaas na de, cokkaas na de.
Mënta ñàkk door du yàgg de, door daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko. Daan na ko.
Waay.
Daan na ko. Daan na ko.
Jël bu rëy.
Bu jàppul ngemb li Bu jàppul ngemb li daan ko.
Daan na ko jël bu rëy de. Ama Neex mi.
Bu jàppul ngemb li daan ko.
Ama Neex mi.
Li ma la wax leer na.
Moo daan Boy Niang.
Bu jàppul ngemb li daan ko.
Daan ay ndaanaan ci lambu.
Daan na ko de.
Oh.
Daan na ko de. Nee naa la bu jàppul ngemb li daan ko.
Bébé Diène daanu na.
Bu kib timis la.
Waaw.
Bu jàppul ngemb li daan ko.
Medina tay neexul de. Mbégteel am na de. Tay Medina neexul.
Abu, lu xew Medina?
Tay Medina neexul de.
Abu, lu xew Medina?
Medina neexul de.
Abu, lu xew Medina?
Medina neexul de.
Këpp na yalwaan bi, këpp na yalwaan.
Medina neexul de. La ilaha illallah.
Jëlal Bébé Diène.
Daa tiit.
Xamul lu xew.
Xamul lu xew.
Abu.
Mbaye Babacar.
Abu, lu xew Medina?
Toppal ma ko, toppal ma ko. Yow booy ba ngay daanu ay jéeji. Téye leen ko ndeysaan, téye leen ko. Waaw, xale yi dañoo xër. Ah.
Ndax dina jur jàmm.
Ah. Ah. Li xale yi dañoo xër ndeysaan. Ay gàngir lay daanu, dañ ko téye. Dañ ko téye ndeysaan. Babacar, xoolal lii. Cey lamb. Lamb dafa yéeme. Saa bu ñëwee wane boppam. Lamb day wane boppam tout le temps. Lamb day soppeeku.
Banaana laa la wax. A jaaykatu pom du daan kuy jàpp jën, kuy téye mbaal naan kaan nii. Jaaykatu banaana du ko daan. Ñun ay mool lan, dañuy téye mbaal naan kaan nii. Naan kaan nii. Kuy jaay banaana ak pom du daan. Ñun ay mool lan, dañuy liggéey. Kii mënul jóge Guinée ñëw fii di jaay pom ak banaana ak tàngal mante fraise, bëgg daan kii la jàpp aw jën. Ñun aw jën ñu noo lekk naan kaan nii.
Ay waay waay. Ah. Ay waay. Yëfi le.
Mbër moom mënuñu ko. Diène Kairé yaa ngi gis mu bàyyi ngeen Zarko jàpp fi nga neex, loolu du bëre. Tey booy bi tey loolu la def. Ñun xamoon nañ ne bu dëggalee boppam laa ma ji du yàgg, parce que loolu dañ ko liggéey. Man awma dara, maa ngi toog di xaar. Abu, dégg naa li nga wax.
Talfa, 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 Talfa lañ soxla, Talfa.
Talfa na ñëw ñu bëre. Moom deuxième deux du moromam, na ñëw ñu bëre.
Na ñëw ñu bëre.
Ah, dégg naa li nga wax.
Talfa doo dërëm.
Abu, dégg naa li nga wax. Ama Neex, Ama Neex mbër kaamil la. Autorité yi. Non, dana woon booy jaxaw dina ma door ma
Bébé Diène, xoolal siritu tànk yi lañ dagg, moo ne woon dañuy dagg
Loolu moom laa la loolu moom yaakaar naa la.
Simple ab bëre dóor bokkul. Ku la dàq songo moo la dàq bëre. Kii boo mën a soo mënul canaliser am songam mënoo ko daan.
Maa ngi naan Boy Jaxaw mooy tubaab yi baa nga tur Youssou Ndour mu daanu.
Billaahi.
Youssou Ndour moo tax muy xeex ak Boy Jaxaw.
Bon fit rek balay sama yaay. Balay sama yaay.
Ba keroog moom dem ngaa bett ci xeex.
Non, ñun lamba dañ see bokk, mais autorité yi ñoo ñu jàppale wul. Suñ doon ñu jàppale ñuy jënd ay ticket. Wala tey Ama Neex 1 million ticket la jënd. Mais tey bu ñu ko jàppale mu jënd yeneen ticket. Boo yaa ngi ci biti kenn mënul dugg. Autorité yi ñoo ñu war a jàppale, mais duñ la jàppale. Maar rek moo ciy jàpp, maar kese, ñeneen ñëpp duñ ci jàpp. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Youssou.
Xam naa ne bu doon entraînement wala bëre wala côté yëpp rek, Yàlla xam nañ dañuy am ndam, mais lii la Yàlla dogal, dañuy sant wuti waat rek.
Lan nga jàpp ne moom nga juumoo la juumloo ca biir bëre yow?
Waaw, man war a daanu rek Fadel, war a daanu, xam nga war a daanu moom li la daana la ngay def. Vraiment sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Tey Bébé Diène dafa mel tey moom it xamul Ama Neex, parce que ba jël naa paa bi ne ko hésité naa ci sàmmal say tànk ndax bu dul song mën laa daan, mais dafa mel ne Bébé Diène dafa desee xam Ama Neex.
Non, xam na ko si biir bëre sax la daanoo booy xool, parce que moo njëkk a dem Ama Neex génne ko ak uppercut mu génn moom it di xeex ak moom, sa waay wàcc remplacé.
Mais sant Yàlla rek, moom champion la vraiment.
Mais est-ce que tey
Waaw, lii da koy bëree moom Bébé Diène. Mën nga ko yegg fu sori doo ko daan. Mais li may wax rek, war a daanu. Sant Yàlla, waaw.
Bébé Diène, est-ce que waroon naa mën a mam ci ki nga xamante ne moom mooy ci Ama Neex par rapport tey Ama Neex ñi mu bëree? Bien vrai que ni Bébé Diène amoon na ci benn performance, mais Ama Neex ñi mu bëree, Bébé Diène bëree wut ak ñooñu. Est-ce que tey waroon naa mam? Est-ce que waru ko woon déglu par rapport ak ni mu actionné combat bi?
Non, maamul sax, boo gisee da ko benn bennal, da ko benn bennal. Xam nga dañoo bëre mu sànni ay coup ñu weccoo, comprendre nga? Waaw, defet daal moo ñëw. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, mu yem fi, comprendre nga? Waaw, li si des doon ay victoire ndax xale la te champion la, nit ñi dañ yaakaar ci moom.
Mbagnick war a bëri suba, est-ce que Mbagnick ci bëri waale loolu tam du diis ci moom?
Non, sant Yàlla, dañuy ñëw rek parce que dañ daan ñëw ñun ñëpp di bëre di daan. Waaw, ñun ñaanal Mbagnick suba incha Allah ñëw am ndam. Baba Diaw réussir journée bi, ay Serigne Ndiaye, Ibou Afia, booy des yëpp. Vraiment sant Yàlla, waaw, lii lañ Yàlla séddee, dañ koy nangu rek xaar leneen.
Jaajëf.
Jaajëf.
Passivité la rek.
Waaw, ku ne benn. Malick sifflé waat na combat bi.
Reug Reug a ngay dem. Reug Reug a ngay dem. Laa ilaha illallah.
Moo ma jaaxal tey.
Da koo bëgg a duma de.
Daa bëgg pied droit de. Waaw. Waaw, cey ceer. Ndaanaan nga. Waaw.
Waaw. Coup bi, ay coup bi.
Waaw, coup bi lay moytu.
Bombardier la bëgg mu jóg.
Waaw.
Bombardier ko lii rek na teg. Bombardier ko lii rek na teg.
Mais rek lañ ko wax.
Waaw.
Dañu ko saa booy jóg fexeel mu déclenché coup bi jóg nga juyee ak moom.
Bombardier ngi fermé rek di dox.
Waaw.
Gis nga mu ngi cokkaas.
Te bi pied bi Bombardier teg daa sëri tuuti rek da koo bloqué.
Arrangé wu ko.
Waaw, da koo tëj.
Lu muy def na wóor. Lu muy def na wóor.
Lu muy def na wóor. Te mel xam nga ne Bombardier kenn du ko songu si suuf.
Déedéet. Man de mbaar laa gis. Man de mbaar laa gis. Eh. Laa ilaha illallah. Abu Sefa yaa ngi.
Cey lamb ji.
Sefa yaa ngi seetaan de.
Maa ngi seetaan moos. Damaa xam ne Reug Reug li mu ko def.
Eh.
Jël na ko. Loolu la bëggoon, fa la lamb jay jeex. Song bi baax na de. Reug Reug songu na de. Reug Reug songu na de. Daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Reug Reug waay. Reug Reug bu jaa. Reug Reug bu jaa. Daan na ko jël bu rëy ah. Daan na ko.
Bombardier na bàyyi làmb.
Daan na ko ak manière.
Bombardier na xajal xale yi.
Dëgg la.
Ndax lii daawul nekk jëlam.
Déedéet, déedéet.
Boo demee bañ lay daanee nii ci làmb.
Waaw.
Waaw, xajalal xale yi.
Yéeme.
Waa Serigne a ngi noonu ci cumikaayam, dellu na ci cumikaayam. Fans yaa ngi koy remercier. Ñu ngi naan ko bëri nga. Époque boo gis day jeex.
Ak moom waaw.
Ñu gis façon bi Bombardier bariwul lu muy daanu jël bu mel nii, wëlbit gàng nii war bariwul lu mu koy def.
Waaw, lamb moo mel noonu rek, chaque jour rek lamb bi ngay jël bi ngay daanu quoi. Waaw, lamb moo mel noonu, chaque jour rek ni ngay daanoo waaw.
Papa, ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay mal nga jox lu ne am nga ko ci làmb.
Ndeysaan.
Ndam lu ne Bombardier indil ko tey, lu tax nga ñàkk jooy? Lu tax nga ñàkk jooy?
Waaw, Mansour, li mu war a def ci làmb yëpp def na ko. Waaw, làmb nag nii la, da ngay bëre dem bay bëre ak say rak. Comme suñuy rak lañ doon bëree, dañuy bàyyi place ak suñuy rak. Làmb noonu la.
Jërëjëf Mansour,
pour wane ne war na mën a am ndam.
Non, xam nga lambu tey ji tey teel la laa tey la laajoon. Tey la laajoon xool. Non, ëppul parce que fallait que ñu xaar xale bi xool lu mu indi. Xam nga sport toujours dafay favoriser xale. Xam nga sport toujours dafay favoriser xale. Gars yi, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ma ne sport toujours dafay favoriser xale. C'est très normal. Tey Reug Reug boo xoolee tey, man ba may football, papa yi Reug Reug moo ma doon marqué. Man attaquant laa doon football, papa yi Reug Reug football stoppeur. Donc ce qui veut dire que ni Bombardier tey mag la.
Tey mën nga ne Reug Reug tey doom la ci moom. Tey nga bëreeg sa doom mu daan la, loolu c'est très normal. Tey gis nga Bombardier, boo ko fekkee fu muy entraîner, li muy def xale yi léegi mënuñu ko. Moo tax dernière décision toujours ci ak nag nit ki lay jógee. Mais li ma ko fekk muy entraîner di def loolu, xale yi léegi kooku si teg mu daw. Waaw, donc moom lu mu jàpp ba tey, tey góoroo góor moo ci ëpp doole. Tey bëri na ak xale bi nga xam ne tey ñëpp xam nañu champion d'Afrique la, ñëpp xam nañu champion la, te ku si nekk yéene nga ko mu nekk roi des arènes. Tey bu mu fu mu egg tey Bombardier mbër mosu ko fa àgg. Donc clé boobu mënul woon rëcc. Moo tax.
Daan la Tapha Tine, daan la Reug Reug, daan la.
Waaw, mais c'est très normal, samay morom ñëpp daw nañu. Bombardier rek moo fi nekk bëre ak cinq générations. Moom rek, ñi si des ñëpp da nga bëre ak say mag, bëre sa morom, après ñu daal la nga découragé bàyyi lamb. Moom tey lamb ci deretam la nekk, mi ngi fi nekk di accompagner si xale yi. Boo ko xoolee ci ay wax, wax ju rafet, mi ngi jàppale xale yi. Bu dee tey communication bu baax, tey mi ngi koy jàppale xale yi. Donc ñun soxla nañ boo ku mel ne Bombardier mu toog magal xale yi. Loolu dañ ko soxla parce que tey xale yi léegi gis ngeen liñ ku jóg lamb rek ni lamb dafa violent, lamb ndangam dang. Damay saan gis nga xale yi léeg-léeg nga gis benn xale ñu jox ko micro mu wax musiba, automatiquement day jël téléphone am woo ma. Damay gis benn boy rek mu woo ma ni ma yow démb mbër woo na ma. Man ku la woo? Mu ne Bombardier. Dama def benn erreur, dama dem télé ni nangam nangam, mu woo ma. Te day laajte sa numéro. Xam nga ku mel noonu tey mag mu baax la. Dañuy wax mag mën naa bàyyi sim réew, mais ne nekk mag mu baax. Bombardier nag moom mu baax la. Donc tey mu des si lamb ji, avantage lamb la.
Mais Alioune, bu continuer des ci làmb, est-ce que du dem ba mujj nekk ndaalu jàkka ji aussi? Parce que Bombardier âge bi ku ko xaw xam ne tam li fi newoon newatu fi sérieusement.
Non, loolu.
Combat bi passé, Tapha Tine daa daw sol ko, lambam yàqu. Ñu gis bii tey bom Reug Reug daw jàpp ko, do jargandalo moom dóor ko tànk mu jaaxaat.
Xam nga Boy Niang xale la. Boy Niang bu muy bëreeg Tapha Tine même chose la. Gaañu gaañu fu nekk lay amee. Xam nga ñun sport lamb, damay wax ni lamb du sport, culture la. Ñun lamb niñ koy defee moo doy waar. Da ngay dem nga daw ba sa yaram tàng, ñu sotti la ndox. Moo tax athlète yi toujours dañuy gaañu. Keroog bu muy am fracture boobu muy am, loolu moo ko def parce que dafa daw lu yàgg, ñu sotti ko ndox, ndox bi sedd, après moom ko. Boy Niang même chose la gaañoo. Donc nañu jàpp ni daal pour le moment ñu ngi ci biir lamb ci di bëre ak suñuy gunge xale yi ba ci kanam ak kanam. Après lamb nag ñu dem xool leneen lu ñu investir, mais du ñu mas a génn lamb. Bombardier bu génnee lamb, loxoom lamb ci loxo bi bu génnee ci lamb sax baaxul, du avantage lamb, parce que am na ñi nga xam ni nit ñu baax ñi nga xam ne dañ leen soxla fii, te moom ci ñooñu la bokk.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay booy.
Naka lamb ji?
Lépp ngi neex. Lamb jaa ngi tegu ci yoon. Dañuy ñaan Yàlla rek mu jeex ci jàmm ak salaam quoi. Mais ci nu ngeen def, yéen ak jàmm. Est-ce que xam nga kii sama xarit? Medoune. Maa ko bëggal sama bopp. Barke Sëñ Tuubaa. Ku gore, ku diiñ. Damay ñaan Yàlla na ma ko waxoon rek, Yàlla na Yàlla màggal ko ci place liggéeykaay ba mu mën a yore li mu bëgg. Lamb ji nag neex na. Waaw.
Mais père, tay Fass Médina lan la seen problème? Coow li lan la?
Ay cuune yi def lu mel noonu. Cuune yi ñooy def lu mel noonu. Mais original Fass waa original Médina du dund lu mel noonu. Ñun xamuñu lu dem leen teg dikkalante. Booy yi li ñu bëgg a dund di ko instauré Médina wala di ko instauré Fass, teguñu ko ci yoon. Buñ ko jéem a teg ci banditisme tamit, kuñ ci jàpp ñëpp seen ndey ci kaso bi. Am na yoo xam ne ça ne badine pas comme ça. Doo fekk ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay nga bëgg leen xaajale di def loo xam ne teguwul ci yoon. Man je ne suis pas content ci booy en tant que Fassois, en tant que Médinois. Kontaanu ma ci ni ñuy dund. Booy yoo xam ne tekkiwuñu dara lu dul sàcc rek, bëgg a yàq làmb, bëgg a yàq quartier. Mais gars yi waruñu ko seetaan. Kuñ ci jàpp rek dañ koy bëgg a def bëñ.
1er janvier, Boy Niang Modou Lo fii.
Ah, sama doom. Ah waay, sama doom waay, yaa ngi may laaj loo xam ne oh kii dama ko jàngal métier, sama jarbaa da ko jàngal métier. Kii sama doom ju jógol mooy sama gayen te ñu jur ko. Yaa ngi may indil nag problème bu rëy bu rëy nga ma indil. Li may xamal, ah, ku juum daanu de.
Ku juum daanu.
Ku gën a gaaw, ku gën a gaaw daan sa morom.
Dégg nga loolu, Médoune?
Ku gën a gaaw daan sa morom. Daan sa morom.
Ku juum daan, ku gën a gaaw gagné combat bi.
Sa waay daaw ma ko wax lu muy réeré mbir, lu ma ko wax lu nekk da koy tegal boppam. Ku juum da nga daanu, ku gën a gaaw sa morom daan la. Oho, Dóor mu daanu sax xaj na ci. Dóor mu daanu xaj na ci parce que ku ci nekk da ngay bëgg sa morom. Boo bëggee wane sa bopp nag, la nga jotoon jàng da nga koy tari.
Ak signature ba keroog li ñu fa wane woon keroog.
Oxo, loolu yëpp dañuy jaay combat bi rek. Ñaari band lañu. Ñaari band lañu. Dañuy bandi bandi lu rek. Mais digg géew bi, ku juum daanu. Barke Cheikh Fall. Ay Madoune waay. Madoune yaa baax waay. Kii duma ko bàyyi mukk. Ku gore ngi
Mais fan ñu ngi seet ay vidéo Ada Fass, lan la booy bi?
Ada waaw.
Ada Dakar.
Ku boot bukki ñu màtt la. Ku boot bukki xaj baw la. Ñun dañoo boot. Xaj yaa ngi topp rek wecc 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 wecc. Ada, Ada, Ada. Mais bu ñëwee rek def la jaloore. Ay ñun bente ñu lañu. Guy gi ak bente ñooy daje.
Guy gi ak bente ñee bi.
Dama bëri dëgg. Waaye kenn jafandu ci sama kaw.
Ay waay, jërëjëf.
Waay yaa baax waay.
Làmb jeex na, ba tey ma ngay jeex nag jéew ba xaw ma lu muy jeex, ma ngay jeex rek. Alaaji Ngagne Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di fay.
Waaw, tey Reug Reug Bombardier, mu mel ne li ñu doon wax différence de âge feeñ na ci, parce que ku toll ni Bombardier, Reug Reug daw kott ko, dóor ko tànk, wëndal ak moom mu jaaxaan, kenn xaaru ko woon.
À 47 ans, gàcce ngaalama Bombardier. Bombardier a tout fait. Caw cëngu ba ci Reug Reug, boo xool li ci biir yëpp, Yékini ngi ci biir, Tyson ngi ci biir, Moustapha Guèye ngi ci biir, Babo yi ngi ci biir, Zallo mi ngi ci biir, Alioune Seye mi ngi ci biir, Mor Fadam ngi ci biir. Li ci biir yëpp kenn mënu la ko wax ci Bombardier. Toujours jovial, toujours sportivité Bombardier. Bombardier lamb ko bëgg ndax yaram ak tegginam, mosu ñoo gis fu mu yàqe lamb. Presque 30 ans de carrière. En 2002 bi muy jël roi des arènes, Reug Reug 10 ans la am. Boo ko calculer tey, 2002 bi muy jël roi des arènes ak suba le 25 décembre 2023, ça fait 21 ans. 21 ans boo ko dindee ci atu Reug Reug, ça fait 10 ans lay am, 10 ans, 10 at, 10 at lay am. C'est historique combat bi. Dama ko fekk Mbour, mu ne ma bu ma jógee ci Tapha Tine ñaari xale ma dese. Ma ne ko kan ak kan? Mu ne Sa Thiès. Maa ko tànnal sama bopp. Keneen ko du ma ko tudd, ma ne ko maa koy tudd. Mu ne ma kan la? Ma ne ko Reug Reug. Mu ne ma yaa ko wax de. Ma ne ko waaw. Histoire jox na ma raison tey.
Mais est-ce que différence âge bi tam feeñ ci trop tam jot pour mu bàyyi làmb aussi tam?
Il a 47 ans. En 2024 day dugg ci 48 ans. Te gis naa, non, gis naa ne ñi mu war a jox chance yëpp am nañ combat. Ragal naa ne day dugg ca âge ba, te bul fàtte ne 47 ans yi li ko ci indi, c'est grâce à Gaston Mbengue. Moo ñëw jox ko avance ba pare dem waxtaan ak CNG ba ñu yokk at yi. 45 ans la woon. Moom dafa bénéficier ci prolongation bi. Bénéfice lay bëree. Juróomi butéel, xam nga lii. Kii xam nga ne sonnatul ci làmb. Lii xale yi bu ñu bëree ba pare, oto mbalit sax mën naa taxaw di buub bagage. Mais xoolal lii xaj na ci saako. Kon Bombardier li muy bëree mooy da doon jeexal carrière am. Te ragal naa ne, njortu naa ne làmb ji làmb tàggatoo la muy nuru ci moom. Waaye nag lu mu ci def baax na, ndax bégal nañu, def na carrière, am na yar, am na teggin, sportivité kenn mënu ko wax bàyyi Bombardier.
Reug Reug fan la jëm?
Reug Reug cour des grands la dugg, cour des grands la dugg, mais je lui conseille mu defaraat mobilisation am. Boo bëggee sa valeur marchande yokku, da ngay mobiliser. Moo tax kenn du cité ci côté boobu. Boo bëggee sa marge fi mu jëm, dafa laaj mobilisation, dafa laaj entourage bu baax, ndax cour des grands la jëm. Bi mu ciy bëgg a dugg, gis nga ki mu dajal.
Améliorer la communication.
Waaw, surtout l'entourage, c'est l'entourage. Loolu laa koy conseillé. Fi mu dugg léegi mi ngi cour des grands, na defaraat communication am, defar entourage am, tey defal mobilisation am bu baax a baax a baax. Loolu laa koy conseillé.
Bëgg nga Reug Reug Lac de Guiers 2?
Mais combat la. Reug Reug Lac de Guiers 2 combat la. Reug Reug Tapha Tine combat la. Vainqueur Modou Lo Boy Niang Reug Reug combat la. C'est à eux de choisir, ñoo xam. Waaye nag pour mu jot leen, Est-ce que Franc du ko dogale? Est-ce que Franc du ko dogale moom it? Lamb ji ubbeeku na. Ubbeeku na ci moom.
Et puis Reug Reug Franc sax dafa jaadu.
Ma ne ubbeeku na ci moom, dañu daanante mbapat ba ñëw arène ñoom ñaar. Bul fàtte ne Serigne Ndiaye de suba moom it xelam ma nga fa de. Waaye nag ki mu am mook ama neex a yem.
Bébé Saloum.
Kenn mënu leen sóor. Ay kenn du ama neex. Kenn du ama neex.
Ku mel ni Bébé Diène tey dafa umpale ama neex, xamul ama neex.
Laajul booy bawol moo tax. Laajul booy bawol.
Le premier.
Waaw, mais le premier, xam nga combat bu équilibré la. Modou Lo, il est au sommet de son art. C'est à Boy Niang aussi de prouver. Modou Lo est le roi des arènes. Modou Lo moo ko fa jiitu. Modou Lo ëpp li mu bëre. Carrière Modou Lo moo gën a yaatu. Boy Niang nag, li tax Modou Lo war ko bàyyi xel. Ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers 2, bëreeg Balla Gaye, te ñi nga njëkk bëreel gagné wuñ la, daanuñu la carrément, ay point lañ la gagné, nga daan Balla Gaye ñëw ci Modou Lo, te Modou Lo Balla Gaye mooy bête noire am, ko war na bàyyi xel Boy Niang.
Bu ñu xeexee ñoom ñaar, est-ce que yaakaar combat bi bari xeex?
Ça dépend ci xeex ba. Ça dépend ci xeex bi. Kii xeex classique lay xeex, kii xeex désordonné la boo xam ne daf ko avantagé mooy Modou Lo. Xeex bi désordonné mais daf ko avantagé parce que si lay gis faay pour dem.
Parce que dañu gis Modou Lo buy dugg day dóor, buy génn day dóor crochet bi.
Non, Modou Lo buy nelaw sax day xeex. Boy Niang aussi il est vif. Ñaar lañ yoo xam ne bu ñuy xeex dañuy xool moo tax. Ñoom ñaar bu ñuy xeex dañuy xool.
Père Ngagne, yaakaaru combat bi match nul?
Kon ñu bett ma.
Jàllo gudd fan. Bi lamb jeexee ba tey bi ngi jeex, lan lay jeex? Seydou kii moom ndax damay sukkulaat ko. Waa ku baax, damaa gis bi lamb jeexee ba tey ngay jeex, loo jeex?
Jëwrin de lii ni may jeex ni moom. Xam naa moo ko gisul dina day war lool.
Waaw, loolu lan la? Ba ay millions la wala ay milliards la?
Du ay millions, du ay millions kooku moom. Waaw, kooku lu bëri la.
Gis naa la bi combat bi daw, yaa ngi bokk ci mukaay bi di sotti ay bagage tey baadu bagage yi. Ban mbër nga àndal?
Non, man ànduma ak mbër.
Ànd nga ak mbër ndax gis naa la nga yor plaquette di sotti gàllaaj, gis naa loolu.
Non, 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 ànduma ak mbër moom.
Waaye kon li nga doon sotti foo ko jëlee?
Non, affaire bi laa doon bañ rek, maanaam coow bëri ak yooyu. Coow bëri ak yooyu quoi.
Da ngaa ñëw pour aar stade bi wala?
Léegi sax waa stade bi laa doon aar. Léegi nag
yow ko jame kii ma la yónni wala yow?
Waa jam sama xarit la.
Non, waxuma loolu bi ni mel. Jeex te ba boo fi gis alkaati. Félicitation, ba bàyyi la nga nuyu lay seetaan.
Dañuy sant Yàlla baax, julli Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci bitim réew, di wax kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp nañu ñu ngi leen tàllal loxo, di sàkku si ñoom ñaan te di leen ñaanal. Di nuyu sama papa, sama kilifa, sama turandoor Mamadou Mahdi Ibrahima ak doomam sax Baye Mahdi, di am mbégte ci moom ak kontaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, wéral cëram.
Amin, amin. Waaw.
Di ñaan ci réew mi yëpp jàmm, di kontaan ci réew mi yëpp, wax dëgg Yàlla.
Réew mépp a ngi lay ñaanal, maa ngi jot ay coup de fil yu bari. Jamaïcain, journée bi Yàlla ci Yàlla def ndam, ñi lay ñaanal. Tey boo déggee ñaan yooyu ngay ndaw ne ci yoon.
Am mbégte la, loolu daf ñuy gën a ñaax, gën ñu may gën ñu may courage ak jom ak fulla ak fayda. Tey loolu moo tey ñuy góorgóorlu di rey sunu bopp. Waaw, nañ ñu gën a ñaanal rek, liñ bëgg a def ci làmb moo raw li seen kanam raw li bët.
Parce que maa ngi woon kër kër di ko def en direct, mais message bu ne jot naa ko. Tey taxawal journée bi ndax yomboon na?
Non, yombul. Journée bu mel ni ku nekk xam na ne taxawal ko yombul. Journée bu mel ni taxawal ko yombul. Bu ñu taxawalee lii yombul, dañ ci def ay coono, daj lu nekk pour lu mel ni mën a am. Kon dañuy ñaan rek ñu gën ñu dooleel, ndax Fadel fii sponsor yi war nañ fi fees tepp, ndax journée bu mel ni am ambiance neex, gis nga nu mu demee. Kon société yi nañ ñu gën a ñëw jàppale ñu, xam ne ñun ñoo ñoom la, buñ ñu jàppale ñoom dañ ciy gis seen bopp.
Sa digganteeg say parrain?
Sama digganteeg samay parrain am yëg-yëg la ak cofeel moo tax ñu tuddee leen bés, ndax ñoom ñëpp tey kenn ku si nekk si ñoom dafa am foo ñu taxaw, am loo ñu jàppale. Loolu bokk na si lu tax tey ñu mën leen a tuddee drapeau bu mel nii.
Dégg naa yaa ngi dox combat royal.
Lu ne mën naa am.
Ndax da nga am fit, ragaloo de.
Lu ne mën naa am, lu ne.
Dégg naa yaa ngi dox combat royal.
Laa Joob a ngi ñëw. Waaw, mu ngi ñëw. C'est normal ñu fay. Man loolu laa gëm. Dañu war a fay. Waaye nag balaa ñoo fay, nañ ñu defaral li ñuy fay ba mu baax. Ndax man tey gàtt gàtt jël naa 300 éléments. Su porte bi baaxoon du ma leen jël. Suñu defaroon sono bi du ma leen jël. Te ñooñu xaalis koo ci jox 10 000 da koy xeeb.
Kon tey bu ñu defaralee affaire ba mu baax, li ñuy financé foofu mën nañ ko def si stade bi, stade bi dund te kenn dootul wax ne promoteur yi nekkuñ di participer ci réew mi.
Boo jógee ci li foo jëm?
Nañ ma ñaanal rek.
Dafa foo jëm? Dégg naa yaa ngi dox combat royal.
Non, doxaguma dara.
Dégg naa loolu.
Gambie laa tëgg combat royal, su ma paree foofu laa jëm.
Jam, lan ngay wax ci ñi la wuy si?
Am mbégte, kontaan ci ñoom, ndax wax dëgg Yàlla lamb ji.
Stade bi ni mu mel.
Yombul tey ñu ñëw def lu mel nii. Kon bu ñu amateur bàyyee seen lépp ñëw seetaan ci, am mbégte la ak kontaan.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Social xol.
Merci.